أبوة المعاني ولنا منه نصيب.
Wante Xaadima Jaxate Kala li mu waxoon te delloo ko ci Abdul Aswadi Duali, Abul Aswadi Duali, moom mi bëgg a protéger kàddu. Xaadima Jaxate Kala daf daan def bu mag ñi teewee mu ni leen dimbale leen ñu, ku jàngul ci yéen na tëye gémmiñam. Te ñépp dañ ci mujj d'accord ak moom, parce que wax yombul, wax yombul, wax dafa jafe, wax yombul, wax dafa jafe. Moo tax Sëriñ Muniru nee na di nga ñëw ci pénc fekk fa koo xam ni ku ko jox micro bu waxee pénc ma tas, ku ko ko xañ pénc ma tas, ndax dafay mbokk ñépp. Waaye bu waxee àdduna tukki. Loolu moo fi nekk ba léegi. Tabarkalla tabarkalla, kenn ku ne war a bàyyi xelam ci boppam, kenn ku nekk war a seet lu mu mën a liggéey mu liggéey ko, kenn ku nekk bañ a xeeb ñaan digganteem ak boroomam. Maa ngi am benn mbokk bu nga xam ni moom ca kaw la jóge rekk daanu ci suuf, te ku ko ëppoon chance amul. Ma ni ko bu ma nëbbu, wax ma lu la dal ba lii am. Mu ni ma dama jànni sama yaay. Mu ni ma dama jànni sama yaay. Ma ni ko loo doon def ba jànni ko? Mu ni daf mu wutali woon saafara, indi ko ni naa ko sangoo, ma fil ko. Ni ko yii yëfu caaxaan rekk la. Mu ni ma ci laa tàmbalee nii di alku ba nii nga ma gisee ma alku ba faaw. Pour wax la ni sago sago lu am solo la. Waaw, sago sago lu am solo la, ànd ak sago ci lépp. Te looy def rekk nga jiital ci sabablu. Boo ñaanee ba noppi nga sabablu, waaye ñaan ba noppi tëdd ca taatu garab ga, kooku baaxul, kooku baaxul. Bi ci des moo di man wàllu politique lu nekk def naa ko ci, wante li ma mas di xam mooy amul benn régime buy am barke te du dafay tegu ci légitimité. Te parti politique yi une partie rekk lañu ci réew mi. Daara yi une partie rekk lañu ci réew mi. Réew mi umma la. Moo tax loo ciy def rekk d'accord ci ak umma bi moo koy jox barke. Sinon ku ne mën na tappale, waaye tappale du joxe barke. Tappale du joxe barke. Moo tax ku ci bëgg a dimbali sa nit danga koy encourager ci mu jaar ci yoon, danga koy encourager ci mu am légitimité. Loolu il le faut absolument, parce que moi j'ai vécu ça. Dem naa ci élection gagné ko, ñu sàcc ma, mënuma ca dara. Ma àndandoo ak ki may conseiller, mu ni ma Yàlla la ko defal, mu ni ma boo gagné woon rek alku ci làmmiñam, ni ma soo gagné woon rek alku, te avocat la moo ma ko wax. Ñu nga ànd jëm Kaolack, mu ni ma soo gagné woon rek alku, parce que situation réew mi àgg na fu nga xam ni ku ko jëkk a jël fi mu nekk rek dinañ la sikk.
Yàlla dogal Mamadou Dia nekk chef de gouvernement. Ñu dem ba mu yàgg, Alaaji Maxtaan Njaay Ngari téléphoné ma ni ma dama am sa yóbbante. Ma ni ko maa ngi Tiwaawan te nga ñëw. Ma ni ko ñëwal ñu reer. Mu ni ma looy reere? Ma ni ko cere gerte. Mu ni ma kenn du wax cere gerte, baasi la ñoo wax. Ma ni ko xam naa ko waaye dama ko rus tudd ndax tur bi dafa rafetul. Mu ni ma man nag cere bu ñu booleeg meew moo ma jaral lu nekk. Ma ne ko meew am na fi. Mu ni ma bu dee meewu boutique nag duma ko laal, meew ratt rekk. Ma ne ko meew ratt am na fi ndax sama ndey tukulóor la, pël la te dafa sàmm. Mu ni ma kon nag maa ngi ci yoon wi te dëgg la. Soxna Sugan dafa daan nag dafay sàmm te dafay ratt. Ñun ñii ñépp daawuñu may meewu boutique, meewu ratt rek tabarkal. Ba mu ñëwee ñu lekk ba noppi, mu ni ma Mamadou Dia moo ma yónni ci yow, nee na xam nga ni moom amul kudul sa turandoo, moom la yaakaar ci biir, moom la yaakaar ci biti. Mu ni woon naa ko dugal ci sa nopp. Ma ni ko loo ci xam yow, loo ci xam yow mi xaritu benn bakkanam, loo ci xam? Mu ni ma ñu fexe ba mu bañ a teqalikook Senghor, loolu laa ci xam, parce que amul vocation politique politicienne yi fi nekk. Te kon bu Senghor demee bàyyi ko fi moom rekk dañ koy sacrifier. Kon nag nañu fexe ba mu bañ a teqalikoo ak Senghor. Ma ni ko on va voir ça. Yàlla àtte. Ma gis wal jooju bi ma koy laata nettali loolu, mu ni ma gis nga Mamadou Dia coowam yépp ci kaw la, wante xolu jullit la amee, xolu jullit biir la amee. Ma jóge ci gis Abdoulaye Fofana, mu ne ma man daal fan yi dama jaaxle, parce que chaque fois ma ñaan président Dia mu recevoir ma, bu ma fa demee dama koy fekk muy déglu kaseti alxuraan, taxaw ma lool lan la. Xanaa boog ñetti dëgg yu àndandoo ngoog. Ma bàyyi ba gis Mamadou Dia bëgg ci waxtaan ak moom, mu faf jëkk ma ni ma dama tàyyi, dama tàyyi ci defal ma def, tàyyi naa ci. Soit mu jóge ci politique bi, soit mu jóge ci parti bi, soit dama ci tàyyi. Tàyyi na ci mi mënul tëb tëb bàyyi, daa dugg na ba noppi. Pour wax la ni nit dafay am vocation.
Bu fekkee vocation bu politique la, mën na am mu bañ ci am yenn difficulté yi. Mais bu fekkee ni vocation pour wàllu Yàlla la, dafay def très attention. Man maa la ko wax. Ñu bàyyi ba histoire yi ñëw ba ñu arrêté ko tout ça. Man ma jàpp ni Mamadou Dia amul vocation politique politicienne, xolu jullit la amee, vocation mooy topp boroomam. Man loolu la mujj nangu ci wàllam, te ñu bari ñu ko xam loolu la ñu nangu ci wàllam. Mais bi histoire Moustapha Lo yi ñëwee, am déclaration bu ma dégg Senghor wax ko ca Paris, te mooy mu wax ni moom loolu du woon yéeneem, ay nit a ko fexe noon rekk, wante moom du woon yéeneem ñu exécuter Moustapha Lo. Ma dégg ni wax na ko ca Paris, ma ni loolu fokk ma leeral ko. Ma jël billet entre deux avions dem fekk koo xam ni bu Senghor doon rey nit sax yëgal ko ko, ndax kóolute bu mu am ci moom. Ma ni ko ndax man nga ma wax ñi nga xam ne ñoo encouragé Senghor pour mu accepter ñu exécuter Moustapha Lo? Mu ni ma man naa ko. Mu ni ma man sax génnewuma ci sama bopp, ndax ku honnête la, te it kilifa la, ku jàng la, te it la ma ca dimbale mooy fan yooyu dafa am lu mu doon weranteeg Senghor ba seen diggante xaw lëndëm. Yàlla xam na ko. Mu wax ma yépp ni ma daal ñi ci gënoon a acharné diw ak diw ak diw la. Mais mu ni ma Senghor vocation du politique. Déggal, déggal. Mu ni ma Senghor vocation du politique. Mu ni ma bi ñu defee Hyacinthe cardinal ba léegi dafa feebar, ndax looloo doon vocation, daf ko daan gént. Mu ni ma moo tax dafa rëbb ñu ko dugal ci politique ñépp. Yàlla xam na ko, te wax na dëgg. Mu ne boo demee fan yii ci journalu jeune catholique yi, benn article nga ca bu ko metti muy xul, te article ba wax defu ko dara, waxu ko dara, waaye Hyacinthe Thiandoum nekk cardinal moo diis ci moom, ndax looloo doon vocation, moom rek la daan gént. Te dëgg la, xëy na kenn du ko ko laaj, waaye dëgg la.